Seeni xol jeex, ñu mer ba futtu. Ujaaj yi nguur gi waroon a yóbbu nekk ci hangar bu aéroport Léopold Sédar Senghor di dund lu metti. Ñii ñu ajandi wala dàq seeni vol, ñeneen ñi gisuñu sax luy nuru passeport.
Am na ku ma wax mu ne ma 3 fan fii la fanaan si baas bi.
Bi ñu demee daan Tubaab Joor, dafa woon Tubaab Joor ginnaaw. Erreur bi mu njëkk a def di jubilé, Tubaab Joor fekk ko fa dóor ko trois coups, trois coups. Tubaab Joor ku ko jël boo taxawaatee bu la dóoree nga dee. Mais bi mu ñëwee, ministre bi ñëw di négocier pour mu bëre, ma jël biteel toj cumikaay li, yëkkati paa yi dugal leen ci oto, woo ko ba mu ñëw, man ko cumikaay li tas na, gaa yi ngi ci biir oto bi, paa yi man ñibbi naa. Mu soog a topp ci ginnaaw ma dem. Contre Tyson, sama loxo toog na 6 mois mënta jël sama kalpe, sama main droite 6 mois mënuma dank ceeb nii, mënuma jël sama kalpe.
D'abord li may wax ci loolu mooy, Khalifa, ñun am na ay jikko yu ñu am yoo xam ne c'est pas exportable. Maanaam occupation anarchique de la voie publique, maanaam lu neex waaye def, fu mu neex waaye jalgati yoon. Loolu mën na yem ci suñu réew, mais réew meneen moo ko yóbbu, loi dal ci sa kaw.
Muy fii, waaye ca Gambie kenn ku ne la fa xew, ñun ñëpp dañ ko gisandoo. Mais combat Mike Tyson laa amee lenn lu ma métti rek, te keroog li ñuy wax gàllaaj am na dëgg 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 dëgg. Keroog laa ko xam, keroog laa mës a gis Tyson tux tux tux. Tyson keroog ba mu soxee gënn ga, ba mu ko taalee, ba mu ko nee pays mor la mor noppee xam fu mu ne, man loolu xam naa ko.
Dembélé, waaw, ana xale yi lekk nañ bernde gi. Waaw, sëñ bi moo fi yónnee bernde, yónnee na Karim bernde sax. Waaw, d'accord, ana les militants, ñu ngi ci bunt bi. Waaw, annoncé leen que ne góor gee ngi ñëw. Waay waay waay.
Jafe-jafe yi ñuy dund ci hangar aéroport Léopold Sédar Senghor bi metti loolu te xamuñu kañ lay jeex.
Am na ñoo xam ne ci ndox mi la ñu doon dëgg, am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci ndox mi, mais loolu c'est une aberrance. Am xoolal mag ñi, sama baay ak sama ñoom maam ak sama ñoom ndey, mais xoolal ñu ngi fii, mais amul toilette, amul lekk, amul naan, amul information, loolu dafa métti.
Maam Njambaan laa njëkk a bëreel le 1er janvier 1984, Demba Diop. Waaw, ci laa njëkk a bëree stade Demba Diop. Ñu bëree ma daan ko. Ci laa bëree ak Manga. Ci lan ne woon, xam nga jamono boobu loolu moo indi woon roi des arènes. Manga dafa jaar côté ba la daan ñële, ma jaar côté bi daan ñii. Ñu ne ñaari xale yi ñoo fi man, kon man leen tegal roi des arènes. Am na ñuy wax sax naan tournoi la woon, mais du woon tournoi.
Dama ne lu ma liggéey pour jëlee lu fi nekkoon ba président Macky Sall yàlla dogal moom mu ñëw, suma baat ci kaw APR, dama leen jox yéen journaliste ngeen lim benn par benn, ngeen woon ma kan ko fa liggéey.
Gis nga ka dem xamul ca na mu demee, wàcc ca réew ma, xamul fa kenn. Gis nga bu jotee ci daaji dëkk dina sax def lu raw daaji dëkk.
Ah bon?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Du fanaan ci mbedd mi.
Waaw. Mais yow pourtant yow fa.
Juste mais non, man fanaan naa ci gaar yi.
Waaw.
Sénégal nag dañu xamul ku tooñ ku fay. Dama ne ba ci kanamu yàlla dañ ma tooñ. Waaw, ñu ngi ñaaw nag bu baax a baax tout ce qui s'est passé dans la mairie. Dama ne ba ci kanamu yàlla nag dañ ma tooñ. Maa ngi dégg ay wax yu bëri, moo tax sànq ma ne lu ma gën a ñaawlu ci dëkk bi tey mooy hypocrisie bi, mooy daanaka mbiru naafiq.
Man nag duma géwél mbay, waaye am naa sañ-sañ jottali li nga xam ne moom lañ ma wax. Aïda Ndiongue nee na gërëm na képp koo xam ne jooyle nga ko ci nettit bi mu nekk, waaye mu ngi leen di xamal ne mu ngi sant yàlla ba ci kanamu yàlla. Aïda Jo, bàyyi leen jooy yi ndax man ma war a jooy. Déedéet, déedéet, déedéet.
Maa ngi woon Washington daaw, may waxtaan ak benn kilifa États-Unis. Ma ne ko pour jëlee fii Abdoulaye Wade, il y a eu 17 personnes qui ont perdu la vie. 17 personnes, ay policiers, ay manifestants. Donc on a payé le prix fort pour débarrasser ce pays d'Abdoulaye Wade.
Yow Karim, da nga dof.
Lan la ginaar yu jóge Tuubaa dina ko lekk di ko sànni ci suuf. Dama ormal Tuubaa ba lu fa jóge duma ko bàyyi mu wadd. Sëñ bi gërëm ne ko sant na ko, ma diwu ci sama lépp luy metti.
Décidément yow looy def yow eh.
Sama bopp yi day metti, ma teg ko ci mu sedd. Ah, ginaaru Tuubaa uti na ay yéeni ginaar yi.